Ne wa man aslamu, kenn gënul mën a tooñ, mim man ci nit ñoo xam ne mana aaye nañu masajidallahi, jàkka Yàlla yi. Sunu borom nee na kenn dàquta tooñ comme li xew Sénégal nii ci jamono bii ñuy dund, nga xam ne lépp organisé nañ ko, te yee ñu organisé di oto yi, marché yi, géej yi, tefes yi, mbooloo yi, fépp fu mbooloo di daje organisé nañ ko. Fuur ba fa ñu jëndee mburu, fépp nit ñaa ngi fay daje. Ñu ne ku fay dem na nga raxasu ak saabu. Ñu ne ku fay dem e tabarakallahu na nga laal sel. Ñu ne ku fay dem na nga takk masque, na ngeen di soree. Waaw, loolu yëpp ñu mun kaa organiser, te ñay nekk foofa buñ fa jugee ñoo ñëwaat ci jàkka ji. Waa lan mooy nday ñu bëgg loo gëm loo ne ñay nekk foofa nangu ñu organiser leen foofa, bu ñëwee ci jàkka ji nangu ku leen organiser? Xam nga wolof yi dañ naan duñ nëbbu kenn ci rondal, ku ñuy nëbbu ci rondal doo feeñ li tànk. Te mooy li ma bëgg a wax, kuy naan di nëbbu bis boo jëngee feeñ. Ñii ñu wax ne ñoo ñu jiite nag ci mbiram aduna ak lenn ci imaam yi nga xam ne ak borom xam-xam yi nga xam ne doo xam fu ñuy déggeeg nu ñuy déggeeg lan la ak lan lañ bëgg, doo ko xam. Tabaarakallaahu, dogal yii ñu jël joxoon ko nguur gi, xalaatuñ ci yenn xalaat yi ba kenn ku ne yaa ngi taxaw di rëccu di mébét, ndax mbir mi xamuloo famille teer yi, xamuloo it kañ lay jeex, xamuloo naka la ak nan la. Suñ ñu gëmloo ne nag ne mënuñ kaa organiser, te ñay nekk ca tefes ya wala ñay nekk ca garage ya wala ñay nekk ca oto ya wala ñay nekk ca marché ba, ñooñu waraat ñëwaat ci jàkka ji war fee julli jumaa, ñu ne mënuñ kaa organiser. Loolu ay caaxaan la, du dëgg. Loolu du dëgg, ndax jàkka ju ci ne ba ñu ko bëggee tëj lu gaaw gaaw yebal nañ fa ñaari policier. Waaye comme jumaa yi aljuma ba aljuma la, mën nañoo teg ay critères yoo xam ne diggante nit ak nit dana mat meetar. Ku solul masque doo dugg ci jàkka ji, ku laalul sa loxo ci ndox saabu doo dugg ci jàkka ji. Suñu paree amul joxe loxo. Waaw, lii koy yomb na, te marché ba la ñuy gën a yàgg, fu ne la ñuy gën a yàgg. Waaye ñii ñu jiite, tabaarakallaahu, ñu leen daan wax naan dañuy xeex diine, wane nañu mandarga yoo xam ne pour nga dàq xeex diine jooju waa du yomb. Mooy li ma la wax léegi, du ñuy nëbbu nit, ku ñuy nëbbu doo feeñali tànk. Waaw, yow ñu lay joxoñ bis bu set, ñu lay joxoñ bis bu set, ngay tegtale ne musiciens yi moom mën nañoo def la ñu bëgg a def, organiser ko. Théâtre kat yi nga xam ne ñooy tuwee série yi ci koor gi, kenn ku ne gis nga na muy jegee morom di ay caaxaan kese, na muy jegee morom, ñoom soluñu gaa, takkuñu maska, defuñu dara, jegante ak jonjoo bu ko gën a métti. Waaw, ñooñu nga may leen ñu jaxasoo, mayoo ko daara yi, bëgg a profité ci affaire bi, xeex daara yi. Kon lañ leen daan wax ne diine la ñuy xeex ak daara la ñu bañ, loolu yëpp tey weeru nañu. Waaye nag li kulli qatilin naihatun yanuhnahu wa laysa ala diinil muhaymin naa ñi ko war a wax duñ ko wax. Problème bi foofu la ne. Waaye sunu borom xamal nañu kenn dàquta tooñ ki nga xam ne dafa fexe ba tëj lu jàkka yi, an yuskara tuddee fiiha ci jàkka ji ismuhu. Xam nga buñ ne Màkka def nañ ko, Màkka buñ ko defee dafa war a tax ñu def ko ñun, feneen def ko dafa war a tax ñu def ko. Mbir mi xam-xam la, ci ay téere yu wéer lañ ko teg. Te nag weñ gaa nga bañee woon ca mbàññaxaan nga mooy lan? Borom xam-xam yi ñooñu ñuy woowe borom xam-xam yi wala imaam yi, ba ñu toogee nguur gi di ko jottali yañ koy jottali, lu bëree bëri foofu la waroon a leeree. Waaye wax ji cëkk na, bëgg gouvernement gaaw kontaan ci ñoom, defal leen logg-loggalan lam leen di loggal. Tax na nag ñoom ñëpp fi mu nekk ni ñu ngi ne kiim, ndax léeg-léeg mbir nga atte ko dem ba ci biir xam ne lii nga def njuumte la, arrière sa ci. Te fi mu nekk nii comme jox nañu loolu nguur gi pour ñu arrière dana jafe lool. Yàlla yàlla yërëm ñu. Xam nga ne Màkka gële kañ wax ne mooy imam ba bokk ci mufti di sudee si moomu, suñu naafile gi mën nañ kaa tëjji, farata mënuñ kaa tëjji. Xam nga ne ay caaxaan am na. Waaw, te naafile mi dañ ko jàng ci téere fiq yi, ñu ne bu fekkee ne yow boo demulee ca jàkka ja, jàkka ja du ko teree nekk jàkk, mbooloo moo du tere dana ñëw, nga def ko ci sa kër sax mooy gën. Farata nangu woo ko faa def, di fa defi naafila mu jaral la lu ne. Waaye baax na. Waaye sunu borom nee na kenn gënul mën a tooñ koo xam ne dafay tere nit ñi ñu tudd Yàlla, mooy ñu julli ci jàkka yi. Tawasaa muy dox fi xaraabiha ci rappal jàkka yi. Xam nga sànq jàkka moom la koy dundal mooy julli gañ fay julli ak tudd gañ fay tudd Yàlla, mooy dundal place ba kat. Waaye bu fekkee yow nangootee ñu julli fi, nangootee ñu wasifa fi, nangootee ñu xadara fi, nangootee ñu def dara dara, jaar nga pour yoonu mabbu jàkka ja. Waaw, jàkk moom loolu rek a koy dundal. Xam nga soo ne ma Yàlla moom suuf si yëpp, fu la neex mën ngaa julli, d'accord. Waaye li muy moom moom suuf si yëpp, kenn ku ci ne dafa am num la ci cërloo nga xam ne soo fi jugee am na ku taxaw sañ na maa koy donn. Waaye wa annal masaajida lillaa moom ba léegi gisagu leen jenn jàkk ko ko fi tabax ak koo mën di doon, lu mu rëy rëy ak lu mu kawe kawe, Tabaarakallaahu, tabaarakallaahu, kenn du ko donn, kenn du ko def dara. Wa saa fi garabiha. Kon nii gaa yi bañee ñu julli ci jàkka yi, ku wax ci kaw ku ko yëlewul béral ko la alaaji daan wax ko ne kuñ fi yëlewul béral la. Suñ yaakaar ne borom daraja nga, daañu la yelu def la comme ni ñuy def tisbaar. Suñ yaakaar ne borom daraja nag, ah, tabaarakallaahu, ñu def la comme ni ñuy def timis ak gee. Waaye kuñ waxul ci yow ci kaw rek, wax ci yow ci suuf. Gaa yi nag moom comme ku xëylul njol màkk gontul njol manqué, tabaarakallaahu, noonu rek la mën demee. Wa saa fi garabiha. Sunu borom ne ulaika, yooye la gaa yi nga xam ne secte yi nga xam ne ak franc-maçon yi nga xam ne ak nouvel ordre mondial bii dox nga xam ne maakaana nekkul lahum di leen ñeel an yadxuluha, ñuy dugg ci jàkka ja, illa xaa'ifin, lu dul dañoo dem ba tiit. Xam nga jamono ji ba Donald Trump demee ba tiit, gis nga indi nañ ko ci barab di ko jàngal Alxuraan, di ko léemu lu ne. Soo demee ba am soxla ba jàkk daal ngay door di ñëw ci jàkk ji, waaye su dul lool rek doo fi ñëw. Sunu borom ne ñay taxawee noonu ñëpp, lahum ñeel la leen fi duniyaa ci àdduna gi risin gàcce. Tey gisuloo ko, ñoom ñëpp am nañu gàcce te kenn mënu ci dara, te ku la gën a sori ca mbir ma nag gën la caa xóot gàcce. Wala hum ñeel na leen fi laaxira ci alaxira adabun ay duma yoo xam ne adimun yu màgg màgg la.